Chérif, xibaar yi ñu tàmbalee ko ak dex bi, fleuve Sénégal mi nga xam ne dafa fees bay tuuru ak yàqu-yàqu yi mu amal ci yenn diwaan. Njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, ñu ngi koy xaar ci yenn diwaan yooyu.
Yow nee na région bu Kédougou dana fa dem 18 jàpp 19 ci weeru octobre ngir mastawu ji askan wi nga xamante ni kon ginnaaw fleuve bi di dex gi bi mu rembate daana fay créer ay inondation. Loolu la kon mi ngi leen di masawu moom njiitu réew mi. Démb ba muy ubbi li nga xamante ne ni mooy lancement référentiel bi jëmul ci wàllu koom, moom la njëkk a tàmbale. Jamono jooju sax yabal na fa ab gouvernement am délégation ba ministre de l'Intérieur, sécurité Jean Baptiste Tine moom moo ko jiite. Ministre de l'Intérieur bi kon nee na dund geeg ndimbal li tey ji dina ñëw ca Bakel, rawatina kon mooy département bi gën a sonn. Su ko defee kon ñu mën a rek taxaw woowee askan. Convoi yooyu daal tey jii lay daal di tàmbali, moom moo ko wax, moom ministre ba. Maire bu Bakel moom mu wax rek jafe-jafe yi askan wi daal di dund, dem ak dikk ba daal di tagga témba, ñu ci bëri seen alal yàqu, rawatina lu dundee ndax mu ndox mi nangoo kër yi nit ñi doon dem bàyyi fa lan daan jëfandikoo. Ba tax na moom it kon dund googu jàpp na ni war naa mën a indi saafara. Dina ñëwaat ci Coupe d'Afrique, soxna naata. Sénégal tey bu gañee bu benn waxtu jotee digganteem ak Malawi di match retour bi, mën nañoo am seen ticket bu leen yóbbu muy dëkk boo xam ca Maroc ci atum 2025. 13h la sélectionneur Pape Thiaw, di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi.
Jërëjëf Chérif, ci ñaareelu pàcc bi dinañ yaatal xibaar yooyu. Ñu dem xooli ji xibaaru biti réew yi. Ñu wax, Chérif, ci Haute Cour de justice bu CEDEAO bi am ab coppite.
Waaw, mu mel ni rek am na juge bu bees, muy attekat boo xamante ni kon moom moo leen nii def, doomu Cap Vert la, mi ngi tudd Ricardo Claudio Monteiro Gonçalves. Moom nag juróom ci ay jury ñoom ñoo ko daal di tànn, mu daal di fay wuutu benn doomu Gana boo xamante ni kon moom moo fa nekkoon ba léegi. Mu mel ni 6 at war na ko jiite googee kuréel muy cour de justice bu CEDEAO. Banque mondiale moom génn na benn rapport ci njàng meek njàngale mi fii ci Afrique, neesee def ba ñoŋal ko, rawatina kon yaatal geek yu ni mel. Ñu ngi ko tuddee transformation, transformer l'éducation, jëm rek ci wàllu croissance boobu, ndax dañoo jàpp ni ngir koom gi mën a jaar yoon ak yu ni mel, xale yi faw kon ñu am loo xamante ni dañ ko def seen xel. Buñ paree itam wàllu liggéey bi, jafe-jafe ban fa am. Tunisie am na benn rapport boo xamante ni kon kuréel gi di yëngatu ci mbiram àq ak yelleef doomu aadama kon ci Nations Unies moom moo leen joxoñ baaraamu tuuma doxandem yi nga xamante ni dañuy jël mbëkk mi di dem ca Barça wala Barsàq di fa jaar, ni leen di toroxalee daal. Tax na kon kilifa yi buñ sañoon ñu daal di dakkal lu ni mel. Wàllu immigration ba léegi ak Union européenne nga xamante ni seen commission ba ñoom daal di leen proposé yoon yu bees yoo xamante ni rek ngir dàq ñenn ñi nga xamante ni kon situation yi nekkee ci Europe jaarul yoon. Démb lan ko daal di xamle. Danañ demit ca la xew diggante Israël ak Liban, ndax waa Israël moom nee nañ danañ fayu fayu goo xamante daal buñ ci jógee Hezbollah moom ku leen di faral dootul fanaanati ci réew. Ba tax na kon frappe yu métti métti dem ba léegi. Benyamin Netanyahu mi seen kilifa joxe na ndigal, ba tax na kon armée Israël mu ngi ca terrain ba di def naka sudul noonu.
Jërëjëf Chérif ci xibaaru biti réew yi. Bu leen fàtte de quoi est-il le nom ci ñaareelu pàcc bi. En attendant ñu dem xooli.